Histoire bi nag moo tax ñu naan xale warul sopp, xale warul dëgër bopp, xale tamit warul teggi waxi mag ñi, rawatina mag ñi nga xamante ne ni xam nañ cosaan ak aada. Ba tax na histoire bi ki dund moo ngi tudd Médoune. Médoune nag nekkoon na benn xale bu ndaw. Ba tax na kër gi mu dëkkoon di seen kër famille, dafa am benn teen bu fa nekk, teen boo xamante ne nii teen bu yàgg la, teen bu mag a mag la, teen boo xamante ni def na ay at. Ba tax na dañ doon wax sax naan teen bu ko kenn laal, bu ko kenn jege, te bu fa kenn dem guddi. Kii nag di Médoune moom dafa bëggoon a sob dañ kumpa lan moo tax ñuy wax loolu noonu ak lan moo tax ñuy tere teen bi. Ba tax na benn guddi dafa bàyyi ba kenn nekk fa, mu daal di dem ci teen bi, daal di tijji teen bi, fas yéene xool teen bi lan moo si nekk. Ci loolu ci la commencé jël baag bi di commencé di baag ba daa di génnee li nga xamante ne nii mooy siwo ndox bi. Ndox mi daa di leer naññ mel ni seetu. Ba tax na ci siwo ndox bi daal dina fay gis benn xeer bu ñuul. Xeer bu ñuul boobu noonu nag, ba mu ko jëlee daal di koy téye ci ay loxoom, ci la xam ni fi mu toll nii lii mu téye nii nekkul xeer kese. Ba tax na dafa daal di commencé dégg di gis ay affaires yoo xamante nii kenn gisu ko, moom kese moo koy gis. Ci loolu nag ci la daal di dem tëdd ak xeer boobu noonu. Ba tax na foofu la commencé nekk tàggoo ak sagom nag, di commencé wax moom kese. Dem na sax ba waxatul, dafay daal di noppi di xool nit ñi rek mel ni ku dof. Mais balaa may ñëw ci histoire bi, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Enfin dugg nañ ci 2026. Mais balaa may yeggal histoire bi nag, ma leen di sant bu baax a baax képp koo xamante ne nii yéen ngi seetaan samay vidéo, di aimer, di commenter, di ko partager. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, ndax yéen yéen samay doole. Bu dul woon yéen, amaana duñ egg fii nii, ndax chaîne bi ma ko créé ak léegi nii matagul sax at. Instant bi ñu ngi à 9000 abonnés, di ñaan mu gën a yokk, di ne comme ça ñu gën a def ay yeneen vidéo yu gën a neex, yu gën a doy waar comme ni ngeen ko bëggee. Ba tax na nag balaa may yeggal histoire bi, ma leen di wax ngeen abonné pour yokk ñu doole. Waaw, mais aussi bu leen fàttee aimer vidéo bi, aussi ngeen activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalee yeneen vidéo rek ngeen mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem ci histoire bi. Histoire bi moo ngi xewee ci benn kër famille bu ñuy woowee famille Diop, ci quartier bi nga xamante ne ni mooy Kër Maam. Dafa am benn teen bu fa nekkoon, teen bu yàgg, teen bu màgget. Ba tax na teen bi dañ ko daal tëjoon sax ak li nga xamante ne ni mooy xeer yu doy waar ak ay fer pour kenn bañ faa am accès. Doon wax nag naan li nga xamante ne nii mooy teen bi, bañ ko defaree ak léegi nii, boobu kër yi yëpp nekku fi woon, ndax teen bi dafa doon loo xamante ne ni lu yàgg la, te kenn nag xamul kan moo daal di gas teen boobu noonu, te kenn xamul teen bi fu mu jógee, ndax parfois bu ndox amulee sax teen boobu kenn du ko tijji, ndax teen bi dafa daal di yéem te dafa daal di yàgg. Waaye nag amoon na benn règle boo xamante ni daan nañ ko fi teg, ne teen bii nii naka ñëpp daal di respecté. Mag ñi daal di commencé di expliquer nag, expliquer boo xamante ni du leer, waaye dañuy wax naan teen bi bu fa benn nit, rawatina xale, dem guddi di toog foofu noonu wala mu koy jege, ndax teen bi kenn waru kaa jege guddi. Waaye nag ci biir famille boobu noonu di famille Diop, am na benn xale bu fa nekk bu tudd Médoune. Médoune nag moo ngi amoon lu tolloo ak 11 ans, moo doonoon ñeenteelu doom ci famille bi nga xamante ne ni mooy famille Diop. Ba tax na moom dafa soboon te tamit dafa bëggoon a xam li xew. Ci lay commencé di màgg nag ak loolu noonu ñu koy tere muy teen bi, waaye ba léegi dafa bëgg comprendre lan moo tax ñuy tere loolu teen bi. Ba tax na saa su ne dafay daal di laaj naan lan moo tax ngeen di tere teen bi, di xool teen bi. Gaa yi naan kan teen bi dañ koy tere, loolu lañ ci xam daal. Ba tax na benn ngoon nag ci weeru janvier, suuf si dafa meloon ni lu diis, ndox mi meloon ni loo xamante ne ni dafay daal di réservé, daal di jeex. Ba tax na kii di yaayam dafa daal di wër marché bi yépp ci bëccëg gi, fépp foo xamante ni bëgg na faa dem, dem fa pour jéem a xool li nga xamante ne nii mooy ndox ci forage bi nekk ci quartier bi lépp, waaye gisul fenn ndox. Ñeneen ñëpp doon nelaw nag ci kër gi, foofu yépp daal di wéet. Kii di Médoune nag fi mu toll nii mënul nelaw guddi googu noonu yépp, ndax lii di baatam bi dafa daal di wow koŋ, amul ndox mu mu naan, mu daal di mar lool sax, mel ni kuy commencé feebar. Ba tax na si la daal di jug ndànk, deful benn bruit, fas yéene dem ci ëtt bi, dem ci fi nga xamante ne nii mooy ci teen bi. Teen bi daal di ñuul kukku xóot be, waaye nag boobu noonu guddi woon na tamit, ba pare lëndëmoon na. Kii di Médoune daal di sentir, commencé tiit nag, commencé ragal, mel ne daa am loo xamante ni daf koy daal di raay. Ba tax na xolam bi toogul, waaye maram mi moo ëpp doole lool noonu yépp. Ci loolu nag ci la daal di ñëw ci teen bi, daal di tijji li nga xamante ne nii mooy teen bi ak dalu feer biñ ko tegoon, def si dooleem jëpp ba daal di koy tijji.
Waaye bi mu ko tijjee nag, ci la daal di dégg benn bruit ci guddi googu noonu, bruit bu fort. Ba tax na dafa xool foofu noonu yëpp, gisul kenn, kenn nekku fa. Ci la daal di jël li nga xamante ne ni mooy seau bi, daal di koy takk. Ba mu ko takkee nag, daal di koy yeew ak buum bi, wàcceel ko pour tànq li nga xamante ne nii mooy ndox. Ba muy tànq nag, bruit ndox bi dafa daal di yéeme lool, daal di fort lool. Ba tax na seau bi mu ngi koy dégg bu baax a baax muy déborder. Waaye seau bi dafa daal di diis lool, ndax bi mu koy xëcc pour yëgalaat ko pour génne ndox mi, affaire bi yéeme woon na lool, ba tax na jafe woon na ci moom lool. Waaye mujj na kaa génnee nag. Ba tax na ba mu ko daal di génnee nag, seau bi dafa daal di leer nañ. Kii di Medoune daal di arrière, ndax dafa tiit, mësul gis ndox mu leeree nii. Seau bi daal di fees dell, ba pare daal di sedd guy. Waaye ba mu xoolee ci biir seau bi nag, daal dina fay gis benn xeer bu ñuul, xeer bu rond, xeer bu set wicc. Ci loolu rek xalaatul, xale la, mu daal di jël loxoom, daal di jël li nga xamante ne nii mooy xeer bi, daal di koy téye ci loxo bi, comme si que dafa daal di yor leen affaire boo xamante ne nii kenn mënu kaa gis ci loxoom. Affaire bi di commencé di vibrer ci loxoom, di vibrer ci loxoom bu baax a baax, ndànk-ndànk mu daal di commencé di yëg loo xamante ni dafay daw ci loxoom, di commencé yëg ci colonne vertébrale bi. Ba tax na dafa daal di jël li nga xamante ne nii mooy xeer bi, daal di koy dugal ci poosam, def lu gaaw rek pour naan li nga xamante ne nii mooy ndox avant muy delluwaat li nga xamante ne nii mooy seau bi. Ba tax na ba mu daal di tëjee li nga xamante ne nii mooy teen bi, ni mu meloon, ngelaw li dafa daal di jóg. Waaye nag ngelaw li jóg nekkul ngelaw lu normal, ndax ngelaw li dafa daal di yàgg lool, gudd lool, mel ni loo xamante ne nii lu nit moo koy yëngal. Xobi garab yi di commencé di wàcc ci ëtt bi, ba tax na xaj yi dañuy commencé tamit di baw fu sori, ñu koy dégg, dëkkandoo yi tamit di ko dégg, comme si que dafa am loo xamante ni dafay daal di dox ci miir yi. Kii di Medoune daal di dugg ci biir kër gi nag, xol bi commencé di tëf tëfi, ba tax na xeer boobu noonu moo commencé di diis li nga xamante ne nii mooy poosam, comme si que dafa daal di yëpp loo xamante ne nii lu diis la. Ba tax na ba muy daal di nelaw nag, waxul dara. Affaire bi di commencé mel ni lu koy lakk, tàng jër, mu commencé di tiit nag. Ba tax na ci ëllëg sa nag, kii di yaayam daal di ñëw di ko yee, yee ka yee bu metti. Ba mu ko yeewee nag, mu daal di jël li nga xamante ne nii mooy loxoom bi, xeer bu ñuul bi daal di ni koy gis ci poos bi. Ba tax na ba muy daal di xool nag ba gis xeer bu ñuul boobu noonu, bët yi dafa daal di ngand, mu daal di tiit nag, ne ko: "Yow, kan moo la jox xeer bii nii? Xeer bii noo def ba am ko? Naka nga def ba indi xeer bii nii fii?" Kii di Medoune daal di noppi rek, bëggul woon wax naka la def ba indi xeer bi ak fan la ko jëlee, ndax ragal na bu waxee rek yaayam dina xam bu baax te dina ko dóor. Ba tax na kii di yaayam daal dinay sentir ni ay tànkam muy commencé di lox, mu daal di jël loxoom tekk ci dënnu kii di pour calmer ko, ndax fit baa ngi tëf tëf. Mu nekk nag: "Dangaa yee loo xamante ne nii waroo ko woon a yee, te dangaa jël loo xamante ne nii waroo ko woon a jël tamit." Ba tax na guddi googu noonu, kii di Medoune mënul nelaw, dafa daal di xoole ba bët set, xeer bi daal di mel ni lu réer. Kii di yaayam nag moo ko mujjee sànni fenn foo xamante ne nii kenn xamu ko. Waaye bu mu demee ba daal di bëgg nelaw rek, dafay daal di mel ni loo xamante ne nii dafay noyyi ci ginnaawam, mu daal di koy dégg. Ba tax na loolu moo koy teree nelaw, comme si que dafa am koo xamante ni dafay dox ci teen bi guddi googu noonu. Ndànk ndànk am genn kàddu gu muy dégg muy wax turam, naan kaan: "Medoune, Medoune", di ko gën a jege, di ko gën a jege, di ko gën a jege, ba mel ni ku ñëw si nopp bi. Ba tax na ba mu daal di jugee nag, dafa commencé di lox, tiit, ñàqu tooy xépp. Dafa daal di bëggoon a yuuxu sax, waaye bu yuuxoo kenn du dégg lu muy yuuxu. Baat bi mel ni luñ daal di xoj, mu daal di yéeme lool. Ba tax na ci ëllëg sa nag, kii di Medoune moom waxul ak kenn, te tamit nuyuwul kenn, retaanul kenn, tontuwul kenn. Dafay daal di xool nit ñi rek ak ay bëtam, nga siy gis ragal ak tiitaange, waaye ñemewul wax dara ci ay gémmiñam. Ci lañ daal di wooye ay sëriñ nag yoo xamante ni dañ koy daal di fas yéenee faj, ay psychologue, ñu daal di fas yéene def ay ñaan Def ay débat déeb, def ay sarax pour jéem ko indiwaat. Waaye ma ngi nekk ci quartier bi, ñoom dañuy daal di wax naan ci guddi googu noonu am na lu toogoon ci teen bi. Ñu daal di wax naan ci suuf am na benn gardien boo xamante ne nii moo koy sàmm di aar, koo xamante ne nii du nelaw guddi gi, dafay daal di toog foofu noonu. Waaye nag du laaj dara, dafay daal di noppi rek. Xeer wi nag nekkul woon li nga xamante ne nii mooy trésor, waaye ak kàddu la, ab souvenir la boo xamante ne ni dañ ko daal di dige, te képp koo xamante ne ni daal nga koy jël, di nga daal di joxe li nga xamante ne nii mooy sa kàddu. Ci loolu nag ci la yaayam di yaay mooy Médoune daal di comprendre que ni nag kii di Médoune dafa daal di ñàkk, ndax ñàkk na loo xamante ne ni kenn mënatu ko récupérer ci seen coobare. Dañu war a dund rek noonu ci ñàkk li mu ñàkkul noonu. Ba tax na ay at après nag, kii di Médoune instant yi moo ngi commencé di màgg, commencé di nekk xale bu góor nag. Waaye fi mu toll nii waxatul ak kenn, dafay daal di xool nit ñi rek te du leen wax dara. Dañ naan nag kii di Médoune dafa daal di dégg ay affaires yoo xamante ne nii waru kaa dégg ci xale gi mu doon, te xam na ni taw bi nag dina daal di wàcc, te bu wàccee dina daal di def li nga xamante ne nii mooy njombe ju kenn dul yëg. Ba tax na parfois dañuy daal di gis ci booru teen bi ak tiitaange, mu daal di jël li nga xamante ne nii mooy loxoom teg ko ci dallu feer bi nekk ci teen bi, comme si que moom dafay daal di nuyu benn xaritam boo xamante ne nii dafa daal di nekk te kenn mënu kaa gis. Ba tax na ñi koy xool fa sori dañuy daal di wax naan dañuy sentir benn affaire bu sedd guy ci ngelaw li, comme si que dafa am koo xamante ni daf koy daal di ko tontu. Am ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan lii di xeer bi dafay daal di ñëwaat ci soo bi pour daal di joxe keneen. Waaye ñi nga xamante ne nii ñoo ko dund histoire boobu noonu, pour seen ay doom duñu daal di laal loo xamante ne nii moomu leen, foofu lañ ko bàyyee, ndax am na li nga xamante ne nii mooy trésor yoo xamante ne nii kenn du ko jënd, danga koy daal di fay. Waaye nag ci biir kër famille Diop nag, fi mu toll nii daal nañuy xam ne nag kii di Médoune ñàkkul li nga xamante ne nii mooy kàddoom, déedéet, dafa daal di joxe rek lii di ak noppi ci teen bi mën a daal di bañ a dem, bañ a yàqu ba faw. Après ay at nag daal di jàll comme ndox, mu daal di jàll ci loxo kii di Médoune. Fi mu toll nii moo ngi commencé nekk góor nag, nekk mag. Ba tax na ci ay gestem, ay jëfam, da ngay daal di gis ci ay bëtam mu nekk koo xamante ni dafa daal di calme, nekk ku teey teey gu yéeme gu doy waar. Ndax fi mu toll nii waxatul wax ju bari comme ni mu daan waxee bi mu doon xale. Waaye nag ñi xam bu baax a baax dañuy daal di wax naan xamuñu bu baax a baax li nga xamante ne nii moom lañ daal di dégg. Kii di Médoune fi mu toll nii mooy commencé di liggéey ci benn atelier di jaayam menuisier, di defar ay armoire, ay coiffeuse. Ba tax na loxo yi fi mu toll nii moo koy daal di tontu, di wax ak moom li nga xamante ni loolu la bëgg a def. Yaayam fi mu toll nii moo ngi commencé di màgget, màgget gu yéeme sax. Ba tax na karaw yi fi mu toll nii moo ngi commencé di bijjaaw, mu commencé yéex, mënatul def comme li mu daan def. Chaque guddi nag dafay daal di jël loxoom teg ko ci boppu doomam, commencé di wax naan: "Maa ngi lay ñaanal pour sa kàddu bés ak guddi, bu ko Yàlla namee mu daal di ñëwaat, sama doom." Kii di Médoune commencé di mel ni luy reetaan, waaye mënul wax, mënul tamit dige dara, te mënul tamit bañ dara. Ba tax na ci ab xoolam da ngay daal di gis ni am na genn dëgg goo xamante ne nii danga ko si daal di gis te kenn sañu kaa laaj. Benn bés nag ci famille bi daal di nañuy xam ne nag quartier bi daal di nañuy fas yéene defar ay liggéey yoo xamante ne dañ ko daal di fas yéene def ci wàllum ndox mi pour installer ko foofu noonu. Am ay ingénieur yu daal di fas yéene nag ñëw defar li nga xamante ne nii mooy teen bu màgget bi fi mu toll nii, fas yéene kaa tëj nag. Dëkkandoo yi di commencé di kontaan naan nag fi mu toll nii Teen bi dañ koy fas yéene tëj, dinañ kontaan ndax dinañ daal di mucc ci affaire yi ay jinne ak yu demee noonu. Fas yéene avancé nag. Ba tax na benn ngoon nag si lañ fas yéene wax ni nag dañuy daal di tëj teen boobu noonu. Kii di Medoune daal di toog ci booru dalu teen bi lu yàgg ba ak guddi jot. Yaayam daal di koy xool ci bunt bi, daal di jaaxle ndax mi ngi naan kii di doomam lan la def fii ba heure bii nii, waaye am na lu boole doomam ak li nga xamante ne nii mooy teen bi. Benn pacte boo xamante ne nii dafa daal di nekk ci suuf lu yàgg, lu yàgg yàgg sax. Ba tax na ca suba ga nag liggéeykat yi dañuy daal di ñëw yor seen ay peel, yor seen ay suuf, yor seen ay ciment, daal di yëkkati li nga xamante ne nii mooy dalu teen bi di wañ gi, daal di koy teg. Affaire bi daal di seddu guy rek, ñu commencé daal di arrière nag. Am benn liggéeykat boo xamante ne nii dafa daal di commencé di reetaan reetaan bu doy waar, naan: "Waay, lii moom yàgg na de, lii moom ngelaw rek la, ah, lii moom doy na waar de." Waaye kii di Medoune moom fi mu toll nii daal dinay yëg loo xamante ne nii bokkul ak ñoom li ñuy yëg, ndax yëgul ngelaw te xamul tamit loolu, waaye dafay daal di yëg benn xool, di yëg ñu koy oo. Ci loolu nag ci la daal di doxee ñëw ba ci booru teen bi. Kenn ñemew kaa arrêté, kenn ñemew kaa tere. Mu daal di xool foofu noonu lëndamaay bi ci xóotaay bi teen bi, comme si que dafa am koo xamante ne nii dafa daal di nekk ci suuf di ko xaar. Yaayam daal di jaaxle, xol bi daal di xat lool. Ba tax na ci la daal di avancé nag ñëw ci moom, daal di koy wax ne que: "Medoune, ndax dafa am ku lay oo fii nii?" Daal di koy laaj loolu, nekk: "Yow sa yaram bi ak sa loxoy càmmeñ bii nii te nga yoroon ci li nga xamante ne nii mooy xeer bi." Ba tax na ci boobu noonu rek am na benn maire, mooy jabaru chef de quartier bi, daal di ñëw jege ko, commencé di lox, commencé ko di ko wax nankaan: "Am na affaire yu yàgg yoo xamante ne ni ay secret ci teen bii, ndax teen bii kenn mënatu kaa defar ba mu baax, te fii lekk joxuñu ko li nga xamante ne nii moom la bëgg, teen bi du mës a daal di dem." Ba tax na liggéeykat yi di ouvrier yi dañuy daal di xool teen boobu ak mère bi di commencé di reetaan, yor seen ay matériel yi ñuy liggéeyee, di xool mère bi mu ne tekk, xool tamit Mamadou mu daal di leen xool. Ba tax na jël li nga xamante ne nii mooy loxoom dugal ko ci poosam, daal di génnee benn xeer bu ñuul. Xeer boobu noonu, waaye xeer bu fi mu toll nii vibreetul, dafay daal di mel ni luy noyyi, comme si que dafa am xol. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñoo doon romb, ñoom comprendre ñu dara, dañu yaakaaroon rek ab xeer kese rek. Waaye yaay Mamadou moom daal dinay xam li xew. Ba tax na daal dinay jël li nga xamante ne ni mooy ay loxoom nëbb ko ci kanamam, daal di wax naan: "Mosoo kaa ñàkk, mosoo ñàkk loolu." Kii di Medoune bàyyi xeer bi mu daal di glissé ci ay loxoom, mu daal di wadd ci suufu teen bi ci fu xóot fi. Am benn bruit bu ñu daal di dégg, comme si que li nga xamante ne nii mooy suuf yi dafa daal di xàmmee xeer bi. Ci loolu nag ci la am genn tekkaaral gu mag gu daal di am, kenn noyeetul, lépp daal dina tekk. Ba tax na meer boobu noonu di jabaru chef de quartier bi daal dinay wàcceel boppam, daal di wax naan fi mu toll nii nag pacte bi daal dinay jeex. Kii di Medoune commencé reculer benn pas ci ginnaaw, commencé di noyyi nag, noyyi bu baax, comme si que li nga xamante ne nii mooy dënnam daal dinay génnee air bu bees tàq boo xamante ne nii mësu kaa xam. Ba tax na ci la daal di dégg benn kàddu koo xamante ni gëj na kaa dégg ay at, daal di koy wax naan kan: "Mamadou, naka la?" Yaayam daal di sukk ay oomam, commencé di jooy jooy yu mbégte, di sant Yàlla bu baax, di sant ñi nga xamante ne ni ñooy ay maamam.
Ouvrier yi nag, liggéeykat yi, fi mu toll nii ñoom teg nañ seen ay matériel yépp arrière ndànk, di commencé mel ni ku sant Yàlla tamit, di jël seen loxo di sant Yàlla, di sàbbaar Yàlla, mel ni kuy shahadaat. Kii di Mamadou daal di jël loxoom teg ko ci li nga xamante ne nii mooy ci booru xeer bi, di commencé wax naan: "Maa ngi sant bu baax a baax lépp li nga xamante ne nii moo nekk ci biir, di sant bu baax a baax li nga xamante ne nii mooy xaar gi ak yàggaay bi mu yàgg, di sant bu baax a baax kàddu gi nga xamante ne nii moom la daal di delloo, ndax soxla woon naa ko torop." Ba tax na dafa daal di tourner jëm si liggéeykat di ouvrier yi, ne leen: "Fi mu toll nii nag mën ngeen tëj, ndax pare naa." Ci leen daal di tëj li nga xamante ne nii mooy teen bi. Am ngeen tekkaaral gu fa am, kenn retaanul, kenn deful dara, kenn waxul dara tamit. Ba tax na buñ koy daal di tëj, dañuy daal di mel ni kuy suul li nga xamante ne nii mooy ab néew. Ba tax na bañ demee ba daal di toll ci dernier tëj bi nag, ngelaw li dafa daal di jug ndànk-ndànk, waaye nag jugul pour daal di leen gaañ wala pour def leen dara. Dafa leen daal di jug rek pour wax leen ne leen adieu. Kii di Mamadou daal di taxaw ne tekk di xool loolu noonu ak wërngël googu noonu, mu daal di fresh, mu daal di wax dernier kàddoom nag ci suuf naan: "Noppi daal dinay fay pour man. Fi mu toll nii nag man maa war a wax." Ba tax na foofu lañ jaaree daal di tëj teen bi, ñëpp daal di nekkaat ci jàmm. Kii di Medoune daal di mujjee nekkaat ci jàmm tamit, jotaat li nga xamante ne nii mooy kàddoom. Ba tax na ko loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Medoune, nekkoon xale bu sob bi, xale bu doy waar bi, daal di fekk teen boo xamante ne nii teen cosaan la, ñëpp a ko tëjoon, ñëpp a ko bàyyi woon, mu daal di koy tijji. Ba mu ko tijjee nag, daal dina fay gis ay affaires yoo xamante ne nii moo ko daal di lor ba mu jaaree sa woon ñàkk li nga xamante ne nii mooy kàddoom, mënatul wax gannaaw ba mu desi gisee xeer boobu noonu. Waaye nag bu jënaa jotaat li nga xamante ne nii mooy kàddoom. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalee yeneen vidéo nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.